والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفره. سورة البلد, saaru Makka, saaru dëkk, makkiyatun, ko jóg Makka la, 20, 20 la, aayatan ci kawteef de. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Laa uqsimu, dana ma gëñ, laagi laaw zaayid la, bi haazal baladi, ci bile dëkk te mooy Makka de. Maa ngi gëñ ci dëkk bi nga xam ne mooy Makka. Yàllaa ngi gëñ ci dëkk bi nga xam ne mooy Makka de. Li tax mu ciy gëñ nag, ndax mooy dëkk soppeem bi Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa anta, te yow Muhammad, xillun, aji yeewoo nga, bi haadal baladi, ci bile dëkk de. Ku yeewoo nga dëkk bi, moo tax Makka kenn sañu faa dugg te xarmaloo. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may na ko mu dugg Makka ànd ak xare boo xam ne 10,000 lañ wala 12,000, dugg ak doole jooj biir Makka te kenn xarmalu duggee fa xare de. Kenn du takk xare jëm biir Makka. Kenn moo ko mos a def te Yàlla daf ko xalak, muy Abrahata. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dugg na Makka ak xare de. Loolu nag moom moo ko yeewoo de. Wala wa anta, yow, xillun, aji wàcc nga, bi haadal baladi, ci bi la dëkk de. Wala yow yaa ngi wàcc ci dëkk bii de, dëkk bii nga juddoo muy Makka de. Juddoo gim fa juddoo nag, wàcc gim fa wàcc, moo tax Yàllaa ngi gëñ ci dëkk boobu de. Wa waalidin, gëñ naa ci aji jur, te mooy Aadama, wa maa walada, ak lam jur de, ak mbooleem ay doomam. Maa ngi gëñ ci Aadama ak lépp loo xam ne jur na ko de. Wala wa waalidin, maa ngi gëñ ci Ibrahim, wa maa walada, ak kam jur, te moo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Ndax Ibrahim baay la ci baay yonent bi. Wa saxiixun annahu najlu Ibrahim huwa alxalilu yàlla alxilaali. Baayam la de moom yonent Yàlla Ibrahim, baay la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lim doon gëñ nag, laqad xalaqnaa, wallahi bindu nañu, al insaana, xeeti nit, fii kabadin, ci coono de. Yàlla lim doon gëñ mi ne bind nañ nit, doomu aadama bind nañ ko ci coono de. Ci coono la Yàlla bind doomu aadama. Doomu aadama du dañ di ñàkk nekk coono bu nekkee ci àddina bi de. Yàlla bind na doomu aadama ci coono. Yàlla bind na ko ci njëlbeenam mi ngi nekk toqantel ma niw, gannaaw gu mu nekk lumbu, gannaaw gu mu nekk suux, gannaaw ga mu nekk ci biir ndeyam, ñi defal ko roxo, mu nekk ci biir ndeyam, ci biiru ndeyam, ci xataay boobu ak tàngoor boobu mu nekk ci, ay butit wër ko, ay siditi njureel wër ko, mu ngego ne ci res, muy daj foofu coona, di daj coona, di wëlbatiku, di wëlbatiku, di def noonu, nekk fa coono bu mat sëkk. Ba waxtu juddoom jot, mu génn. Buy génn dana daj coona. Barab bu xat boobu muy jaar, coono dëgg la de mu jaar fa, waaye munu faa ñàkk jaar, foog mu jaar fa génn, mu génn de. Bu génnee nag, liñ koy njëkk defal mooy coono bi muy njëkk jànkuwante ci àddina, mooy dañuy njëkk dagg luttam bi, mooy butiti jimbaxam bi, moom lañuy dagg. La bokkoon ci moom ñi dagg ko, mu métti lool, muy yëg coono ak métti bu métti, ndax dagg nañ xaaj bu bàyyeekoo ci moom de. Mu dajaat coono boobu, mu nekk nag di jànkuwanteeg. Gannaaw bu mu juddoo nag, mu nekk di jànkuwanteeg coonoy nàmp. Wa baada zalika yukaabidu irdaa, wala budda min arradaati wa illa yamuutu. Mu ne gannaaw ga nag muy jànkuwanteeg nàmp, mësta xam luy nàmp, mësta xam luy nàmp. Gannaaw ga muy jànkuwanteeg nàmp ak nàmp nu méttee, te foog dana nàmp.
Ndax bu nàmpul rek dana dee de. Muy jànkuwanteeg coone nàmp ba man nàmp. Ba mu demee ba man nàmp, teg ne xéewal ñëw na, mu jugee waat fa di commencé sax ay bëñ. Buy sax ay bëñ, yaramam maa ngay tàng, boppam baa ngay tàng, ma ngay jot ay métti yu métti. Moom lay Olof di wax di jël, bu tollee ci di jël waxtu woowu métti ci moom lool. Ma ngay sonn, biiram baa ngay daw, boppam ma ngay métti. Loolu yëpp muy jànkuwanteeg moom, di jànkuwanteeg moom, bañ saxal ko bëñ. Bu saxee bëñ nag, tere ba mu demee ba sax bëñ nag, mu jugeewaat foofu, fokk ñi feral ko, ndax buñ ko feralu dana gaañ ndeyam de. Ñi feral ko, koo xam ne xamutoon dara lu dul nàmp, xamutoon dara lu dul mën a nàmp ci ween wi, ñu ne ko dañ lay feral tey, ween wa nga miinoon ba nga ñëwee ci àddina, dañ la koy aaye tey de. Ñi feral ko, muy jànkuwanteeg coono fer googu, nekk ci, nekk ci, nekk ci, ñi koy lexal ceeb te mësta xam luy ceeb wala lekk yi nekk ci àddina, di lekk, di lekk, di lekk ba dem ba màgg. Bu màggee nag ba am 7 at, ñi jël ko dugal ko ca daara, mu nekk ca nekkaat ca daara ja, fekk fa sëriñ daara boo xam ne mu nga mbëru lool, am kàttan, sañ ci moom lu nekk. Bu jàngut, bu mokkulul, mu dóor ko ba muy bëgg dee. Mu jànkuwanteeg coono boobu de. Gannaaw gi nag, ba mu jugee foofu, nekk di waxambaane, nekk di waxambaane majeur, daldi noonu nag, bu ko defee xelam daldi aju ci takk jabar de. Mu ne dafay takk jabar, yàkkamti gaaw takk jabar. Wa ida tazawaja wa saara lahu awlaadu yukaabidu mashaqata al iyaali, al maradu al awlaadi, nafaqatu zawjati wa fitnatuha. Mu mujj nag di jànkuwanteeg coonay takk jabar. Dama bëgg takk jabar, lii la ciy def ak lii laa ciy waxaaleeg lii nangam nangam ba takk jabar. Boo demee ba takk jabar, ngay jànkuwanteeg nag coonay takk jabar. Yàlla may leen doom, ngay jànkuwanteeg coonay doom ak looy dundalee sa doom, looy dundalee sa jabar ak seen fitna yi ñu am. Ndax doom fitna la, ndey fitna, jabar fitna la. Loolu yëpp nga nekk ci. Sampu kër nag, commencé di joxe dépense guddeeg bëccëg, di fay courant, di fay ndox. Léegi moom wifi sax bokk na ci, da ngay fay wifi léegi. Loolu yëpp coono la boo xam ne yaa ngi koy gàddu de. Moo tax doomu aadama léppam coono la de. Mu nekk ci àddina boobu nag, mi ngi dund ay métti yoo xam ne mi ngi ci moom. Léeg-léeg mu feebar, léeg-léeg mu ñàkk, léeg-léeg problème sax mën naa am problème boo xam ne mën na cee demee ay kaso de. Loolu yëpp doomu aadama di ko jànkuwante ci àddina, nekk ko ci coono yooyu. Gannaaw mu amee 40 at nag, ba 40 at yi mat sëkk nag, mu commencé la kàttanam gam amoon di commencé di wàññeeku de. Ma ngay commencé di feebar, boppam ma ngay commencé métti, ma ngay jàmbat ne sama tànk yi dafay commencé métti, ma ngay jàmbat ne sama ndigg yi daal fan yi dafay métti, lu ne ma ngi koy jàmbat de. Jàmbat loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba màgget, dem ba màgget, weex tàll, ba jaaw dikkal ko nag, muy xalaat coonoy dee, muy xalaat dee nag, ne dee dana ñëw, muy xalaat dee, mu nekk ci xel mi, mu koy xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat, sukuraat, di ko xalaat, di ko xalaat rek, ba dee ñëw nag, mu jànkuwanteeg coonoy dee, daal di dee. Bu dee nag, dem ci bàmmeel de, fekk fa ñaari malaaka yoo xam ne seen bët yaa ngay tàkk, muy ñaari malaaka yoo xam ne ñoo koy laaj, Munkar ak Nakiir, laaj ko, bu tontee tontu bu jub ñu baal ko, bu tontee tontu bu dang ñi kon ne ci mbugal gi de. Gannaaw bu mu dee nag, tëdd ci bàmmeel, baada zalika albaasu wal xisaab wa axdul kitaab bil yamini aw bil shimali wal mashyu ala siraati hatta yastaqira fi ljannati aw fi nnaari, laa yazaalu yukaabidu nasaban daiman de. Waaye gannaaw loolu nag, gannaaw bu mu dee teg ne dana noppalu, noppaluwul, dekki dana ñëw. Gannaaw dekki xisaab ñëw, gannaaw xisaab ñi joxe téere yi, ku jël wàllu ndeyjooram dem aljana, ku jëlee wàllu càmmooñ dem safara, ak dox ci siraat. Gannaaw ga nag nga sax ci aljana noppalu, wala nga continuer dem safara rek, mbugal mi continuer de. Kon doomu aadama du dañ mukk di nekk ci coono ci àddina de. Moo tax Yàlla ne bind nañ doomu aadama ci coono. Bàyyi mu ne àddina boo xalaatee da ngay xam ne iza tafakkarta tajidu an la lazzata fiha. Da ngay xam ne mi ne boo xalaatee xalam, da ngay xam ne àddina gii amul benn bànneex bu fi nekk. Lépp lu ñuy tuddee bànneex rek, fa innama huwa xurujun min attaabi faqat, ida faraja Allahu alayna min adabin. Mu ne lépp lu ñuy tuddee bànneex ci àddina rek, mi ne du bànneex de.
Daf laa génnee ci coonoy loolu, daf laa génnee ci mbugalam loolu nga nekkoon, ñu tuddee ko bànneex de. Ñu ne boo xiifee xiif lool nga lekk, ñu ne lekk du bànneex, waaye daf laa génnee ci coonoy xiif rek, xiif ba nga nekkoon la la génnee. Ndax bu fekkoon lekk bànneex la, kon danga ciy sax di lekk rek, di lekk rek. Waaye loo xiif xiif xiif, boo xasee suur, luñ la tegal ñam bu gën a neex ci àdduna, buñ la ko tegalee mënatoo ci dara de. Kon lekk neexut, daf laa génnee ci coonoy xiif rek. Boo maree lool, mar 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 bay waaja dee, buñ la indilee ndox, boo naanee booy màndi rek doy na de. Ndox mu gënoon a neex ci àddina, buñ la ko indilee doo ko mën a naan gannaaw boo màndee de. Kon mar lan la? Kon màndi lan la? Liñ ko teg bànneex, waaye du bànneex, daf laa génnee ci musibaam mar rek de. Mu ne wér dañ koy teg bànneex, waaye wér du bànneex de, daf laa génnee ci mbugalam feebar rek la la génnee de. Koddaay du bànneex de, daf laa génnee ci musibaam, waaw, toroxtaane de ak rafle de. Kon lépp lu ñu tuddee ci àddina rek ñu teg ko bànneex, du bànneex de. Bànneex àddina bokk na li ci gën a neex mooy jigéen. Waa te jigéen lum neex neex neex, nit bu sëyee moom ba wasar rek amatul soxla ci jigéen, lum taaru taaru, lum rafet rafet, waxtu woo moom amatul soxla ci jigéen de. Kon loolu, kon bànneex ci àddina amu fi, bànneex aljana la am de. La lazata fi illa fil jannati. Aljana daf mi ne bànneex daal amul lu dul ci aljana rek la bànneex am de. Moo tax Yàlla gëñ ne laqad xalaqnaa, wallaay bind nañ al insaana, doomu aadama, fii kabadin, ci coono de. Ayaxsibu an lan yaqdira alayhi ahadun. Kooku lu ko wasal wàcc na ci Aba Ashad Ibnu Kildata. Góor la woon goo xam ne góor gu am doole la woon lool. Daf daan lal benn der ca Makka, teg ci tànkam, wax 100 waxambaane, 100 góor, ne leen xëcc leen, bu sama tànk bi yëngatoo rek, buy yëngatu rek, ma jox leen 100 gëlëm de. Bu tegee benn tànkam, 100 waxambaane dañuy ñëw pour xëcc der bi pour yëngal ko rek, du mën a yëngatu ngir dooleem ju bari de. Kooku nag dafa jëloon alal ju bari, am doole lool, jël alalam di dépassé pour nu toroxalee yonent bi rek. Am na alal, am na lu nekk, waaye di jël alalam di dépassé rek pour bëgg toroxal yonent bi, mbir yonent bi arrêté rek. Buur ne ayaxsibu, ndax dafa njortu, an laka an naka lay mbir tey mbir, lan yaqdira xàttanu alayhi ci moom ahadun kenn. Xanaa moom dafa njort ne kenn àttanu ko? Déedéet, Yàlla moo ko ëpp kàttan de. Yaqulu, dana wax ne ahlaktu, halak naa, maalan, alal, lu ba dan ngay aji bëri de. Maanaam jël naa alal ju bëri, dépassé naa ko ci noonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek. Ayaxsibu, ndax dafa njortu, an naka lay mbir tey mbir, lam yarahu, gisul ko, ahadun kenn de. Ndax dafa teg ne kenn gisu ko ci dundale yi muy dundale noonu pour alak mbir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla xam na lépp lu muy def de. Buur ne alam naj'al, ndax defuñu, lahu, ñeel ko moom nit, aynayni, ñaari gët? Naam, defal na la ko kay. Wa lisaanan, ak làmmiñ, mu defal la làmmiñ, wa shafatayni, ak ñaari tuñ. Wa hadaynaahu, tam jubal la, an najdayni, ñaari yoon de. Yàlla bind na la yow nit ki, defal la ñaari bët yooyu gisee. Làmmiñ moom benn rek doy na ci, moo tax mu defal la ci benn. Mu defal la ñaari tuñ, defal la ñaari tuñ, jubal la nag, teg la ci ñaari yoon, yoonu njub ak yooni xay de. Wa hadaynaahu najdayni, mu dugal la ñaari yoon de. Imma shakiran wa imma kafuran. Benn nga sant rek wala nga weddi de. Yàlla moo la tegalal yoon yooyu de. Dafa la làmmiñ. Làmmiñ lu am doole la ci nit, comme niñ ko jànge woon ci dars yi passé. Am doole gi mu am doole moo tax Yàlla defal ko 10 bañ, Yàlla defal ko 30 bañ mu wër ko. Waaye amul ci mu defal ko am tuñ. Làmmiñ woo lu mu ci jublu mooy bu la naree dugal ci xay rek noppil de. Bu la naree dugal ci xay rek noppil de. Buur ne falaqtaxama, lu tere jéggiwut al aqabata siraat de. Lu la teree jéggi siraat te yaa ngi dund? Wa ma adraaka, ana lan moo la xamal, mal aqabatu, naka la ñuy jéggee siraat fekkee mi ngi dund de. Buur ne lu ko teree jéggi, lu la teree jéggi siraat Yow nit ki te fekk yaa ngi dund. Nit nag nu muy jéggee siraat fekk mi ngi ci àddina di dund, te siraat dañoo wax ne àllaaxira la nekk. Jéggi siraat fekk yaa ngi dund mooy lim lay wax de. Ñu ne fakku raqabatin mooy goreel as jaam, mooy goreel jaam de. Loolu dafa fekk daf lay may ci lu tax nga jéggi siraat fekk yaa ngi dund. Ndax boo gisee am jaam wala nga am jaam nga goreel ko, ndax cër bu jaam bi am rek doomu aadama am na ko, nit ki am sangam am na ko. Kon nag boo ko goreelee ci Yàlla, ëllëg yow jéggi nga siraat te dama koo siraat de, mooy boo àggee rek da ngay jàll de. Aw itaamun, iki lexal fii yawmin ci bés, zi masgabatin kay borom ak xiif de, yatiman jirim, za maqrabatin kay borom jege ñaale de, aw miskinan iki miskin, za matrabatin kay borom ak taqoog suuf de. Mu ne nag bokk na tamit lii tax nga xam ne yaa ngi ci àddina di dund te jéggi siraat, mooy nga lexal ci bés boo xam ne bésab xiif la. Comme benn jirim ñëw ci yow, jirim boo xam ne bokk ngeen jege ñaale, mu ñëw xiif lool, jirim mooy ko amul bàyyi, mbaa nga may ko mu lekk, jox ko ba mu lekk ba mu suur, loolu day tax, loolu daf lay may nga jéggi siraat fekk yaa ngi dund de. Wala miskin mu amul dara, mu xiif lool, ñëw laaj la, nga yëkkati ko jox ko, loolu dafay tax nga jéggi siraat de. Waaye summa kaana topp mu nekk min alladina ci ñi nga xam ne amunu gëm nañ de. Waaye nag loolu yëpp balaa moo gër ba, loolu yëpp nag balaa moo jëriñ, foog nga nekk koo xam ne da nga gëm Yàlla de. Booy goreel ab jaam pour mën a jéggi siraat fekk yaa ngi dund, lu ko lal yëpp, base bi yëpp mooy da ngay nekk jullit njëkk, gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm ne àllaaxira dana ñëw, nga def loolu. Waaye loo am alal alal, loo baax baax baax, di dundale ci Yàlla te du ko gëm Yàlla, loolu du la jëriñ dara de. Dégg nga, moo tax mi ne summa kaana topp mu nekk min alladina ci ñi nga xam ne amanu gëm nañ de, watawaasaw teñ dénkaane bi sabri ci muñ ba topp Yàlla ba bañ koo moy de, watawaasaw teñ dénkante bil marhamati ci yërmaande de. Ulaika ñooñu la gaay ñu melal ci yi la melo, asxaabul maymanati ñooy borom yi ndeyjoor de. Walladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ bi ayatina ci kaawteef suñu, comme ñoom asxaabul mash'amati ñooy wala mu càmmooy de. Alayhim aji nekk la ci ñoom naarun safara muusadatun ba di buñ leen tëj de, wala boo xam ne, wala safara soo xam ne dañ leen ci dëpp de. Suratu Shamsi, saaru jant, makkiyatun ka jóg Makka la, ki xamsun juróom la, ak 15 50 la aayatan ci kawteef de. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi kay aji yërëm mboolem julli ëllëg ci àllaaxira de. Wa shamsi, gëñ na ma, dana gëñ na ma ci jant, wa duhaaha ak leeram de. Yàlla mi ngi gëñ ci jant ak leeri jant bi de. Wal xamari, gëñ na ma weer, ida talaaha ba toppee ci ak leeram gannaaw soog jant bi de. Wan nahaari, gëñ na ma bëccëg, ida jallaaha ba huññee ak leeram de, wala ba yëkkati ko ak leeram ci bëccëg. Wal layli, gëñ na ma guddi, ida yaxshaaha bu muuree ak lëndëmam de. Was samaa'i, gëñ na ma asamaan, wa ma banaaha ak kattan la ko tabax. Wal ardi, gëñ na ma suuf, wa ma taxaaha ak kattan la ko tàllal de. Wa nafsin, gëñ naa ci mboolem bakkani, wa ma sawaaha ak emelem de. Fa alhamaha, yank wal na ko, fujuraha ak jengam, wa taqwaha ak ragal Yàllam de. Mu ne Yàlla mi ngi gëñ ci jant bi, mi nga xamee ne leer na naññi, mi ngi gëñ ci weer gannaaw ba jant ba sooyee, ja weer wi tamit ñëw leeral de. Mi ngi gëñ ci bëccëg ba mu yëkkati ko ak leeram, mi ngi gëñ ci guddi ba nga xamee ne dem na ba lëndëm de. Gëñ na ci asamaan ak kattan li ko tabax, ak suuf ak kattan li ko tàllal. Gëñ ci mboolem bakkan yi de, nga xam ne yëpp yemale na leen ci dogalam. Yank wal leen nag benn, mu biral leen yoonu njub ak yooni xay. Biral na bakkan bi yoonu njub ak yooni xay. Bu ko Yàlla dimbalee ba mu góorgóorlu, mën naa jaar ci yoonu ragal Yàlla. Ragal Yàlla baax ba nga xam ne bakkan bi dana àgg ba àgg ci mutmaina de. Lim doon gëñ nag, jawaabu ngëñ gi mooy lii: Qad aflaha, wallahi texe na, man zakkaaha, ka sellal na bakkanam de. Mu lim doon gëñ nag mooy képp koo xam ne sellal nga sa bakkan.
Ba moyoo Yàlla, topp Yàlla, bëgg Yàlla, mucc ci bokkaale ak Yàlla, mu ne kooku texe na de. Waaye du wut sellal sa bakkan ci tagg sa bopp ak ñi lay tagg yow, ndax waxoon na barki dem ne falaa tuzakku anfusakum, bu leen tagg seen bopp. Waaye sellal sa bakkan mooy nga sell ba nga xam ne lépp luy mooy Yàlla, yow génnee nga ko sa bakkan de. Lépp luy bokkaale Yàlla, yow génnee nga ko sa bakkan, nga ragal Yàlla, di jaamu Yàlla, loolu mooy tax bakkan bi sell de. Wa qad xaaba, perte na, man dassaaha, ku muur na ko ay ñaawteef de. Perte na koo xam ne bakkanam bi daf kaa muuree ay ñaawteef, di def ay mooy Yàlla, muuree ko bakkanam di mooy Yàlla, di naan sàngara, di fen, di jëw, di def lépp lu bon rek di ko def ci bakkanam bi. Mi ne kooku perte na de. Kazzabat, weddeef na, Samuuda, Samuuda ña seen yonentu te mooy Saalih, bi taxwaaha, seen ak bew de. Idin baasa, ba buuree, idin baasa, ba gaawee, ashqaaha, aji texeadi de. Mooy Xuddaar Ibnu Salif, nga xam ne mooy xissa yonentu Yàlla Saalih comme niñ ko jànge woon. Alquran mi ngi koy nettaliwaat fii de, mooy gëlëm ak Saalih gi de. Bi mu leen sonalee ñoom, wax Xuddaar, Xuddaar moo yonent bi wax ne ku gën a texeadi ci way njëkk ñi mooy Xuddaar, waaye ki gën a texeadi ci way mujj ñi mooy Abdurahman Ibnu Muljim, ka rayoon Seydina Ali ibn Abi Talib de. Xuddaaru nag, lu tax mu ñëwoon loolu am fit, bàyyi mi ne doomi njaalo la woon de, moo tax mu ñëw. Mi ne yàqu-yàqu bu am ci àddina rek, ci dëkk rek, doomi njaalo yi ñoo ko def de. Fa qaala, tam wax, lahum, ñeel leen, rasulullahi, yonente bi Yàlla ba di Saalihu, naaqatallahi, bàyyi leen gëlëm ak Yàlla gi, wa suqyaaha, ak nandalam de. Bàyyi leen gëlëm ak Yàlla gi, bu leen ko jotal lim si mukk, bu leen ko def dara, bàyyi leen ko bu tayee, moom mooy root ci, moom mooy naan ci teen yi, kenn du root. Bu ëllëgee mu bàyyi leen ko, yéen ngeen root de, bàyyi leen ko lu muy def nii de. Bu ëllëgee yéen itam ngeen ratt ci meewam. Kon def leen loolu, noonu la leen ko defee. Yawmun, dégg nga, yawmun lahaa wa yawmun lahum. Fa kazzabuhu, teñ weddi ko ci wax. Fa aqaruha, teñ sot ko. Fa kazzabuhu, teñ weddi ko. Ñu weddi ko ci wax. Lam leen waxoon ne leen bu leen laal gëlëm ak Yàlla gi, ñoom ñuy weddi ko de. Fa aqaruha, teñ sot ko de, ñu sot gëlëm gi, daal di ko rey, dagg-daggee ko, seddiloo yàpp bi, ku nekk yóbbu sa kër. Doom ja daw delluwaat ca doj wam jógee woon. Ba Saaliw ñëwee, ñu ne ko sa gëlëm gi nga waxoon buñ ko def sax luñ si, ñun rey nañ ko sax, ñun rey nañ ko, rey nañ ko ba séddoo yàpp yi, ku nekk yóbbu na saam sa kër. Saaliw ne leen ba ngeen koy rey lu mu wax? Ñu ne daal ŋaax na ñetti ŋaax. Ñu leen ay ñetti fan moo leen fi des rek ngeen dee. Waaw, ñetti fan rek moo leen fi des ngeen dee de. Ñu ne ko jox ñu màndarga, mu jox leen màndarga yam leen waxoon de. Waaye ba màndarga bi ñëwee, ñoom ñëpp alaku nañ de. Fekk daf leen wax ne ngelaw dana ñëw, bu ñëwee dana leen rey yéen ñëpp. Bés bu njëkk bi seen kanam yi dafay luumaanu, bu mujj bi, bu ci digg bi da ngay ñuul kukku, waaye bu mujj ci ñetteelu fan bi nag seen kanam yi day xonq cur, ba koo gis rek ne dafa sëlmoo deret de. Fan bu njëkk bi ñu gis loolu, koo gis rek ne waaye yow sa kanam gi nu mel ni, nga ne ko yow sa kanam gi ma gën a ñaaw. Bési ñaareel bi koo gis ne ko yow sa kanam gi ñuul na de, mi ne sa kanam gi ma gën a ñuul. Bési ñetteel bi ko gis sa morom ne waaye yow kanaa dangaa xëppoo deret, mi ne yow itam kanaa dangaa xëppoo deret, mi ne ah, dafa mel ni ñu Saali waxoon ñëw na de. Ñu toog ci yàgg rek Yàlla ebal ngelaw. Ah, fekk Saali wax leen ne ngelaw moo ñëw xalak leen, ñu ne ko ngelaw, ngelaw, ñun Yàlla sax mënuluñu dara, nga naan ngelaw, ngelaw daf ñu mënal dara. Ah, ñu ne ma baax na ba ngelaw li ñëw. Bi ngelaw li ne rijji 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 rijji, seen gëlëm yi ñu daan war, seen gëlëm yi la ngelaw li njëkk jël rek yóbbu ko ci kaw asamaan muy naaw. Ah, ñu ne ñi tiit nag. Ah, ñoom luñ diis diis ak lu ñu rëy rëy, ndax ku ci guddi ci ñoom yaa ngi toll ci 100 xasabu, ku ci gën a gàtt yaa ngi nekk 6 xasabu, te ku melaan ci ñoom mën ngaa buddi montagne. Ah, bañ gisee loolu ñu ne ah, ngelaw li jar naa ragal de. Bañ gisee seen gëlëm yi di naaw, te gëlëm yi ñoo leen ëpp. Ñu ne léegi ni ñuy def mooy ku nekk day gas pax rek, boo gasee pax ba mu toll ak sa ndigg rek nga suul sa bopp, ngelaw li bu ñëwee du la yóbbu. Ñoom ñëpp ñu gas pax, waaye gi nga ba ngelaw li ñëwee, dafa leem dëkk bi seen kaw, dafa jug rek yëkkati leen ba ci kaw rek mu dóor leen ci suuf de. Moom lay buur di wax ne fa damdama, tam dëppu, alayhim, ci kaw seen, rabbuhum, borom seen mbugal de, bi zambihim, ci sabab si bàkkaar seen de. Wala fa damdama, tam alak Alayhim, ci ñoom, rabbuhum, borom seen mbugal, bi zambihim, ci sabab si bàkkaar seen de. Fa sawaaha, tam matale leen de. Falaa yaqaafu, deful ragal, uqbaaha, ak mu jëm de. Yàlla nag xalak na leen xalak boobu ñoom ñëpp, te ragalu dara kuy dëppaat ci moom di ko laaj seen xàq de, seen dee mukk. Kenn ñëwutul, kenn ñëwagul laaj ko na ko ñii di tax nga rey leen. Suratu Layli, saaru guddi, makkiyatun, ka jóg Makka la. Ida benn la, wa ishruna, 20 aayatan ci kawteef. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Wal layli, gëñe na ma guddi, idaa yaxsha, bu mu muuree ak lëndëmam diggante asamaan ak suuf. Wan nahaari, gëñe na ma bëccëg, idaa tajalla, ba mu huññee ak bëccëgam de ak leeram de. Wa maa xalaqa, ak la bind na ko, zakara, góor, wal unsaa, ak jigéen de. Maa ngi gëñ tamit ci góor ak ci lépp loo xam ne Yàlla bind na ko, muy góor wala muy jigéen de. Lim doon gëñ mooy inna sa'yakum, naka jëf seen, la shatta, aji wuutee la de. Seen lim doon gëñ moom Yàlla mi ne seen jëf yi dafa wutee. Yéen doomu aadama yi, seen jëf dafa wutee. Ñii ñi ngi jëf jëf ju baax, jëf ju leen yóbbu aljana. Ñii ñi ngi jëf jëf joo xam ne daf leen yóbbu safara de. Loolu rek la doon gëñ de. Ba léegi tamit bàyyi na jëf yi àddina yi dafa wutee. Ñii ñi ngi nekk lii, ñii ñi ngi nekk lee, ñii ñi ngi nekk maçon, ñii ñi ngi nekk solkati essence, ñii ñi ngi nekk ferrailleur, ñii ñi ngi nekk menuisier, ñii ñi ngi nekk maçon, ñii ñi ngi nekk nangam, ñii ñi ngi nekk nangam. Ba mu jeex tàkk de, ku nekk sa jëf, ku nekk sa jëfi morom dafa wutee de. Kon ñi nga xam ne Yàlla nee na seen jëf dafa wutee, ñii jëf jëfi aljana, ñooñu Yàlla dana leen yóbbu aljana ci topp ko, Yàlla dana leen yóbbu aljana. Ñii jëf jëf joo xam ne jëfi mooy Yàlla la, Yàlla dana leen yóbbu safara de. Fa amma man aata, ndaal ka joxe na xaqi boromam, wa taqaa, tam ragal Yàlla, wa saddaqa, tam dëggal, bil xusna, ci laa ilaha illallah. Wax leen ko, laa ilaha illallah. Buur ne fa sanuyassiruhu, xal nañ koo yombalal, lil yusra, yoon wu jëm aljana de. Képp koo xam ne jox nga sa xaqi borom, xaq gi la Yàlla sant jox nga ko, nga ragal Yàlla, dëggal ne Yàlla rek lañu war a jaamu, Yàlla dana la yombalal yoon wu jëm aljana de. Amma man baxila, ndaal ka nay na mu, wastaxna, tam doylu wëlis yoolab Yàlla, wa kazzaba, tam weddi, bil xusna, ci laa ilaha illallah, fa sanuyassiruhu, xal nañ ko yombal, lil usra, yoon wu jëm safara de. Koo xam ne nag dafa nay, soxlu doylu wëlis yooli boromam, weddi, gëmul Yàlla, weddi laa ilaha illallah, kooku dana ko yombalal yoon wu jëm safara de. Wa maa yughni, deful jëriñ, anhu, ci moom, maaluhu, alalam, iza taradda, ndem rot na mu ci safara de. Mu ne doomu aadama nag lu mu bëri bëri alal, bu demee ba dugg safara, alalam dootu ko jëriñ dara de. Inna alayna, naka nekk na ci ñun, lal huda, yoonu njub de. Maanaam ci ñun ñoo lay, yoonu njub ci ñun la nekk, ñun Yàlla de. Wa inna lana, naka nekk na ci ñun, lal aaxirata, àllaaxira, wal uulaa, ak àddina de. Bàyyi mi ne ak rëy nguur, ñun ñoo moom àddina ak àllaaxira de. Fa anzartukum, ragal loo naa leen, yéen waa Makka, naaran, safara, talazza, def na jalangu de, talazza, def na tàkk de. Laa yaslaaha, deful xaraf ko, illa al ashqa, ndere aji texeadi de. Mu ne nag, ñun Yàlla, ñun ñoo moom àddina, ñoo moom àllaaxira de. Amul benn buur bu ko wax. Buur yi benn dëkk rek la ñaa, waaye moom nee na àddina àllaaxira yëpp moom moo ko moom de. Yéen waa Màkk nag, mi ngi leen di ragalloo safaraaw lazza, nga xam ne kenn du fa dugg lu dul ñi texeadi de. Alladi, mooy ka nga xam ne kazzaba, weddina, wa tawalla, tam dëddu walis gëm, ku mel ni Abu Jahl Ibnu Hisham de. Ñooñu ñooy dugg safara soos de. Wa sayujannabuha, xal nañoo soril safara, latqa, aji ragal Yàlla de, te mooy Abubakar Siddiq. Alladi, ka nga xam ne yuuti, dana mu joxe, maaluhu, alalam, yatazakka, dana mu sellal ko de. Laay jooju wàcc na ci Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Bi nga xamee ne Bilaal, lislaam dugg na ci xolam, mu gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa fekkoon mu nekk jaam, Umayyatu Ibnu Xalaf moom moo ko moomoon. Bi nga xamee ne dugg na ci lislaam, xolam aju lool ci lislaam, Umayya di ko mbugal mbugal mu métti, ne ko da nga weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko dóor, di Ko dóor dóor yu metti, daf koy bàyyi ba naaj wi tàng, mu yóbbu ko ci saxraa ba Makka, ay doj rek la, mu yóbbu ko di ko watal, di ko dóor, naan ko weddil yonent bi, weddil yonent bi, mi naan ahadun ahad. Mu jël doj wu mag teg ko ci dënnam, naan ko weddil yonent Yàlla Muhammad, yéen weddil Muhammad, mi naan koy ahadun ahad de, ahadun ahad, di ko mbugal. Bu ko dóoree, dóoree, dóoree ba sonn, mu jox keneen mu uutu ko, muy dóor ba sonn it, moom itam mu jëlaat. Noonu la ko doon def, mbugal mu métti moom de. Bés yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam romb ko, ñu koy dóor, mag naan ahadun ahad. Yonent ne ko ahadun dana la xettali de, ahadun dana la xettali ci ñooñ de. Yonent bi daal di dem rek Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ne ko Abubakar, loo xam ci jaamu Yàlla boo xam ne ñu ngi koy mbugal te mbugaluñ ko dara lu dul gëm naa Yàlla ak yonent bi de, bëgg naa Yàlla, bëgg naa yonent bi, loolu rek lañ koy mbugalee de. Abubakar ne ko kan la? Mu ne ko Bilaal de. Abubakar daal di dem ci Umayya sangam, ne ko damaa bëgg Bilaal mii nga jaay ma ko, ma jox la 200 dinaar nga jaay ma ko de. Mu ne ko waaw, jox ma, kii doyewu ma ko dara, ku xasaw ku xeeñ kii doyewu ma ko dara. Mu yëkkati 200 dinaar ci jamono jooju alal ju bari la, yëkkati ko daal di ko jox de. Ne ko acca goreel naa la, imshi tuhibbullaha wa rasuluhu, acca doxal, wala yataarradu laka ahadun, damal nga bëgg Yàlla ak yonent bi, kenn du la gaaral de. Naafiq yi nag ne 200 dinaar Abubakar jox ko ci neen, loolu mënta nekk de. Abubakar daf koy kii rek dem liggéeyaat ko, mu liggéey fay xaalis ko, mu liggéey xaalis ñoo fay ko de, wala mu jàppaat ko mu nekk jaam rek. Waaye lii Abubakar du ko def, 200 dinaar koy jëndee jaam bi, loolu du ko def de. Yàlla nag ci la wàccee laaye ji de, ne wa sayujannabuhaa, xal nañoo soril safara, atqaa, al atqaa, aji ragal Yàlla te mooy Abubakar, allazi mooy ki nga xam ne yuti dana mu joxe maalu alam ki alalam yatazakka, dana mu sellal ko de. Wa maa li ahadin, déet kenn, indahu nekk fa moom, wa maa li ahadin, déet kenn, indahu nekk fa moom, min ni'matin ci xéwal, tujza boobu def na fay ko de. Maanaam amul kenn koo xam ne Abubakar mi ngi sàkku ci moom xéwal bu mu ko fayee, déedéet. Daf ko jox Bilaal pour ëllëg mu fay ko, déedéet, deful loolu de. Illaa lu fi nekk jëf na jëf jooju ibtigaa wajhi rabbi, ngir sàkku jëmmi boromam de, ngir sàkku Yàlla rek, al a'laa kay aji kawe, sàkku ngërëmal Yàlla rek moom moo ko ci dugal de. Wala sawfa yarda, xal nañ koo gërëm moom Abubakar de. Bàyyi mi ne fa bi hadihi al aya zakaru anna Aba Bakrin xayrun min Ali ibn Abi Talib, min Ali, li anna Aba Bakar xaala fi xaqi ila ibtigaa wajhi rabbil a'la wa Ali innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran inna naxaafu min rabbina yawman abuusan xamtariran. Mi ne ci laaya ji ci lañ wax ne Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu moo gën a Ali ibn Abi Talib, ndax Yàlla li mu wax seen xaq, Abubakar ba mu dundalee alalam def ne ila ibtigaa wajhi rabbil a'la, dama koo def rek ngir sàkku ci ngërmaane Yàlla rek, moom laa ci sàkku. Seydina Ali nag ba mu lexelee miskin ba ak jirim ba ak jar-jar ba, daf ne innama nut'imukum li wajhillaahi, lexal naa leen ngir jëmmi Yàlla ji, laa uridu minkum jazaan wala shukuran, soxlu ma ci yéen ngeen gërëm ma, soxlu ma ngeen sant ma. Man inna naqaafu min rabbina yawman abuusan qamtariran, def naa ko rek ngir ragal mbugalam Yàlla ci bés boo xam ne kanam yi yëpp daneen ñëkk-ñëkkal. Ma def ko rek ngir ragal safara rek. Abubakar nag ba muy def dafa def ngir Yàlla, ngir jëmmi Yàlla ji. Ali nag dafa def ngir ragal safara de. Kon foofu lañ waxee ne Abubakar moo gën Sidna Ali de. Suratu Duha, saaru yor yor, makkiyatun, ko jóg Makka la, 11 benn ak fukk la, ayatan ci kawteef. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Yéen ñëpp wax leen ko. Laay yi ba ci naas yi, fuñ ko waxee rek sàbbal leen Yàlla de. Laay ji wàccee, yonent bi dafa sàbbal Yàlla de. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu de. Wadduha wa leyli iza saja. Kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw nañ ci moom laaj ko ay laaj. Yéeféeri ñëw nañ ci moom laaj ko ay laaj.
Ne ko waaw, dañ lay laaj solo Zul Xarnayni ak dañ lay laaj roxo ak soloy ñooñ Kahfi de, waxambaane yëg génnoon ci jamonoy Daqiyaanuus, ñooñ lañ lay laaj seen solo de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne leen dem leen ba ëllëg, bu ngeen ñëwee ma wax leen ko de. Fàttee wax insha Allah ci ëllëg nag, waxul leen ko de. Wax yu gi daal di dagg, ñëwut. Ñi ne toog na 15 fan, wax yu gi ñëwut ci moom. Ñu ne weer, beneen riwaaye ne 40 fan, wax yu gi ñëwut ci moom de. Ba nga xam ne yahuudi Makk yi ña ngi koy, yahuud, yéeféer yi ña ngi koy hayibal, di ko ndokk, naan kii de seytaaneem ji nga xam ne moom moo ko doon dikkal, bàyyi na ko de. Ba Ummu Jamil ñëw, jabari Abu Lahab, ne ko ana sa seytaane gi, sa seytaane gi dafa mel daf laa bàyyi, sa seytaane gi la doon wax, di ko ndokku, di ko wax lu nekk. Buñ ko waxee loolu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy wax ba mu xat, ba dem ba éeg ci montagne pour bëgg sànni boppam pour xaru dee de. Bu demee ba éeg ci montagne pour bëgg daanu dee rek, Jibril jàjj ko ne ko bu ko def de, laa anta rasulullahi, bul def loolu de, yow yonent bi Yàlla nga de. Lu tax mu ko doon def? Ngir bañ rek noon, ngir noonam yi ko doon ndokk. Kenn bëggul sa noon ndokk la. Yonent yi ñoo ko gën a bañ, bëgguñ seen noon ndokk la. Wali yi ñoo ko gën a bañ sa noon ne la ñëw, xamoon naa ne lii dana la dal. Loolu kenn bëggu ko de. Bàyyi mi ne yonent yi bëgguñ ko, ñoo ko gën a bañ. Wali yi ñoo ko gën a bañ de. Waxuma la ak nit yi àddina yi, waxuma la ak nit kase de. Ñoom nag moo tax wali bu mag ba Cheikhul Islam Haaji Ibrahima Ñas ñaan na ci njëlbeen: laa tusmitanna al aadi wala tuwaswis janaani de. Yàlla bu ma sama noon yi ndokk. Ndax dund na ba jógee fi, benn noonam mosu ko ndokk de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, loolu nga xam ne moom la ko noonam yi doon wax, moo tax mu bëggoon a xaru de. Bu bëggee xaru rek, Jibril ñëw ne ko déedéet, bu ko def, yow yonent bi Yàlla nga, yow yonent bi Yàlla nga, yonent bi Yàlla nga de, bul def loolu de. Yàlla nag ba muy ñëw pour setal yonent bi dafa gëñ de. Mbër muyem ni Yàlla gëñ, ndax dañoo wax ne moom seytaaneem di ko dikkal mi naan wax yu yaag nangam, wax yu yaag nangam ak nangam, waxutoon dëgg, dafay nar, waxut dëgg, bàyyi na ko, mere na ko de, indi lu ko dara. Ndax moom moo ñu waxoon ne bu ëllëgee bu ñëwee mu tontu ñi, te toog nañ fi mu ne 15 fan wala weer wala 40 fan ba léegi waxul ñi de. Kon seytaane si bàyyi na ko, la ko doon wax loolu bàyyi na ko de. Yàlla ne gëñ ne wadduhaa, dana ma gëñ ci yoor yoor, wala layli guddi, idaa sajaa, bu muuree ak lëndëmam de. Maa ngi gëñ ci guddi, wala idaa sajaa, ba dalee ak guddeem, maa ngi gëñ ci yoor yoor, mooy genn wàll yoor yoor, genn wàll bëccëg. Maa ngi ciy gëñ, waaye maa ngi gëñ tamit ci guddi lépp ba nga xamee ne dal na de. Lim doon gëñ mooy Yàlla, mooy lan? Maa waddaaka, bàyyiwul la yow yonent bi, rabbuka, borom sa, wa maa qalaata, bañul la de. Bàyyi mu ne Yàlla foog mu gëñ ndax li mu wax soppeem bi, te moom lañ tuumaal, moom Yàlla ci boppam moom lañ tuumaal ne daf koo bàyyi de. Moo tax Yàlla gëñ ne bàyyiwuma la yow yonent bi te bañuma la de. Li mu waroon a jiital kay mooy maa qalaa, moom la waroon a jiital, mooy bañuma la, ndax bàyyi balaa moo am mañeel dafa am njëkk ba pare. Waaye ni laay ji demee la de, moo tax mu ne ko sa borom ba bàyyiwul la, sa borom bañul la de. Yéeféer yi lay wax loolu, dañuy wax rek ba mu wàccee saar wa nag, wax na ko wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allahu de. Bul waxati dara na danga ko def ëllëg, loolu gannaaw ba nga waxee insha Allah de. Saar woon jugee léegi mooy saaru wal layli, mi ngi wàcc ci Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, saaru Abubakar la. Saari ñaareel wi topp ci Wadduha, mi ngi wàcc ci sang ak mbindeef yi Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax Yàlla dalee ca saaru Abubakar wal layli ci guddi la tàmbalee? Mooy Abubakar njëlbeenam kéeféer, yéeféer la woon. Moo tax njëlbeenam yéeféer la woon. Moo tax yéeféer gëm jiitu woon Moo tax Yàlla gëñ ne wal layli idaa yaxsha wan nahaari idaa tajalla de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag mësta jaar ci kéeféer, mësta jaar ci kéeféer de. Moo tax Yàlla dalee ci saara wi ne wadduhaa wal layli de. Moom mësta jaar ci lëndëm, dafa judd rek àndaale gëm Yàlla de. Guddi lépp la gëñ, guddi lépp. Waaye yoor yoor benn xaaj ci yoor benn, waaye bëccëg benn xaaj ci bëccëg rek la ci gëñ de. Guddi moo làmboog njàqare. Guddi buñ koy misaal mooy njàqare, lëndëm mooy njàqare de. Waaye bëccëg moom moo làmboo ak lan? Ak mbégte. Bëccëg loolu la làmboo de. Yàlla ba mu bindee àddina bi, wàccee yonent Yàlla Aadama ci kaw suuf, dafa digal asamaan ne ko tawal ci ñoom njàqare 300 at. Mu taw ci ñoom ci àddina 300 at yoo xam ne njàqare rek, njàqare rek moo doon taw de. Ba mu tawee ba pare, mu digal benn waxtu ci mbégte ne ko tawal benn waxtu de, mu taw. Moo tax bàyyi ne àddina bi, njàqare yi nekk ci àddina bi moo ëpp mbégte yi nekk ci àddina bi de. Li ngay tiit moo ëpp li ngay bég de, li ngay kontaan de. Doomu aadama waxtu ne mi ngi tiit. Doomu aadama waxtu wu nekk mi ngi tiit de. Tuuti rek lay bég, tuuti rek lay bég, bégam du yàgg. Ndax njàqare moo ëpp ci àddina ci mbég de. Benn waxtu rek la ci taw ci mbégte, waaye 300 at yëpp Yàlla daf ko taw njàqare de. Oh, wala laaxiratu, naka àllaaxira, xayrun moo gën laka ñeel la, mina luulaa ci àddina de. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa àllaaxira, àllaaxira moo gën sa àddina de. Àllaaxira moo gën àddina naka jekk ci ku nekk, waaye rawatina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Bàyyi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko wax loolu: sa àllaaxira moo gën sa àddina de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te wala sawfa xal na laa jox rabb, wala sawfa xal na laa jox. Dégg nga sax, wala sawfa yu'tika xal na laa jox rabbuka borom sa fa tarda ba nga gërëm de. Yàlla dana la jox ba nga gërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés dafa toog di jooy rek, di jooy, jooy jàq lool ci lool. Jibril, Yàlla yebal Jibril ne ko demal ci yonent Yàlla Muhammad laaj ko lu muy jàq noonu. Jibril ñëw wàcc ci moom ne ko sa borom mi ngi lay nuyu de, nee na lu waral sa jàq gi lan la, sa tiitaange gi nga tiit lan la? Mu ne ko ummati, ummati, sama xeet bi rekk tax, sama xeet bi rekk tax de. Jibril dellu wax Yàlla ne ko nee na daal xeetam bi rek, xeetam moo tax. Yàlla ne ko demal ne ko bu ko neexee ma bàyyi ko mbiri xeetam bi mu def ko, mu def ci lu ko neex, bu ko neexee mu bàyyee ma ko de. Ba Jibril ñëwee wax ko ko ne ko sa borom nee na bu la neexee nga jël sa mbiri xeet bi gàddu ko ci sa loxo, bu la neexee nga bàyyee ma ko, nga bàyyee ko ko de. Ñu ne ko demal ne ko bàyyee naa ko ko, demal ne ko bàyyee naa ko ko de, ndax moom moo ëpp yërmande. Bàyyee naa ko ko, lu ko soob rek mu def ko ci de. Ndeysaan, baay bi ne yooyu def ci déglu Jibril. Bi mu ñëwee, Yàlla wax ko loolu, def na ko Jibril, yow loo ma ci wax yow? Mu ne ko bàyyee ko ko rek, moom moo la ëpp yërmande. Biñ ko indilee àddina lépp, ne ko lii yëpp bu la neexee ñu jox la ko, ay milliards yi milliards, or yeeg lépp ñu jox la ko, bu la neexee nga bàyyee mbir yi sa borom de. Jibril ñëw wax ko loolu, ñu ne ko yow Jibril, yow loolu loo ma ci digal? Ne ko bàyyee ko rek, bàyyee ko ay yëfam rek moom. Bàyyi mu ne Jibril ko xam Yàlla, mu ne ko bàyyee ko ay yëfam rek de, lu mu def rek moo gën. Jibril dafa xam Yàlla. Loolu nag Yàlla ne ko Ñum tiit, ñi tax ñi tiit mooy ñooñ laa ilaha illallah ñoo tax ñi tiit, moo tax mu tiit wala ñan? Mi ne ko ñooñ laa ilaha illallah moo tax ma tiit de. Mu ne ko àndal ak moom yow Jibril, ngeen ànd ba ci Baqiya. Ngeen ànd, biñ ànd Jibril ne ko yonent bi nañ ànd Baqiya, mooy fañ suul jullit ña ca Madina. Bañ demee Jibril daal di fëgg benn bàmmeel, fëgg ko rek mu jug, mu ne ko jugal. Ba mu jugee xarxaram bi weex tàll mel ni weer, man naan laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, kontaan loolu bég. Jibril ne ko nalawal de. Ñu ne ko ñoon nii lañ mel, nii lañ mel, amul benn problème. Mu fëggaat beneen bàmmeel, benn góor génn ñuul kukk, man naan xoo na ma sama perte ci li ma bàyyi ci àq Yàlla de. Ñu ne ko ñu weddi Yàlla nii lañ mel de. Kon nag wala laaxiratu xayrun laka mina luulaa de. Yow sa àllaaxira, bàyyi mi ne Yàlla ku baax la te suturaal na xeetu yonent bi. Waxul wala laaxiratu xayrun lakum minal uulaa, mi ne waxu ko de. Ndax ci xeet wi am na ñoo xam ne ñi ngi ciy def bàkkaar, ñi ngi ciy def bàkkaar, yelloo wuñ ñu bëree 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 bëri bëri ngir mooy Yàlla yi ñuy mooy Yàlla. Moo tax Yàlla nag daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël teraanga gi wéer ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax teraanga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy teraanga xeet wi de. Ngir xeet wi am na ñoo xam ne ñi ngi ciy toggoo yu ñaaw de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla nee na bu taxutoo nag meer yi nga xam ne màgget yi nga xam ne màgget nañ ba kootoot nekk ci yéen, wala xale yi ndaw yi nga xam ne ñooy namp nekk seen biir, kon alak naa leen bu yàgg yi yéen xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñu bëri ñi ngi mooy Yàlla, xeeti mooy Yàlla yu ne ñi ngi koy toggoo de. Loolu nag Yàlla daf koo def rek ngir suturaal xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Nettali nañ ne yonent Yàlla Muusa bekkoor mas naa am ci moom ci jamonoom, bekkoor bu mat sëkk bu matale métti lool. Ñi def baawu naar 3 fan yoo xam ne waxtu ne ñi ngi baawu naar pour ñaan rek ndox ñëw, waaye Yàlla ji du taw de. Moussa daal di wax ak Yàlla, bàyyi mi ne gis nga ni mu doonee góor, mi ne ko yow Yàlla 3 fan maa ngi lay ñaan Yàlla pour nga taw sa ndox mi, nga téye rek sa ndox mi ne doo taw. Yàlla ne ko naka naa leen di tawalee te ab rambaaj mi ngi seen biir de. Mi ne ko yaa rabbi man huwa, koo kan la, koo kan la? Yàlla ne ko bu ma la ko waxee ma rambaaj comme ni moom de, du ma la ko wax de, bu ma la ko waxee rek rambaaj comme ni moom, du ma la ko wax. Moussa daal di mer lool nag ci loolu de. Yàlla téye ndoxam mi. Bi nga xamee ne nag rambaaj ba dee na, yonentu Yàlla wax yonentu Yàlla Moussa ne ko rambaaj bi ma la doon wax nga xam ne moo tax ma téewaloon seen taw bi, rambaaj bi dee na de. Janaazaam ma ngi ca buntu jumaa ji, ñu ngi ko fa tëral. Moussa daal di gaaw rek dem pour bëgg a xam kan la. Ba mu demee mu fekk fa 70 tàdday niw de, xamul ci kan la ci. Gis nga Yàlla nu mu mënee suturaal jaamam, noonu la bëree sutura de. Xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom itam Yàllaa ngi leen di suturaal de. Ñooy xeet wi nga xam ne ñoo ëpp bàkkaar ci mboolem xeet yi Yàlla mosu bind. Ummatun muznibatun, waaye wa rabbun ghafurun de. Xeet wi gën a bëri bàkkaar mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag suturaal na def ki ci ñaawteef yi ci biir ñu baax ñi ba nga xam ne Yàlla mi ngi taw ngir ñu baax ñi rek moo tax Yàlla di taw, Yàlla di wàccee wërsëg, Yàlla di leen defal jàmm. Loolu yëpp ñu baax ñi nekk ci biir xeet bi te benn benn lañ bëriwul, moo tax Yàlla di leen defal teraanga de. Waaye bu taxutoon ak ñooñu, ñooñu ñëpp xalak na leen de. Moo tax borom bi ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa de. Yonentu daa ba ko Yàlla waxee loolu, yonent bi ree ne du ma gërëm mukk fekk kenn ngi safara de, fekk kenn ci sama xeet mi ngi safara, du ma bég mukk. Bàyyi mi ne alhamdulillah. Mi ne borom xam-xam yi wax nañ ne aaya jiñ gën a yaakaar ci alquran mooy qul yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Ñu ne laaya jooju leen gën a yaakaar ni Yàlla wax ne yéen samay jaam yi nga xam ne yàq ngeen seen bopp, bu leen naagu yërmaane Yàlla de, yéen ñëpp dinaa leen jégal seen bàkkaar yi de.
Waaye Baay wax na ne ahlul bayti ñoom wax nañ ne laay jiñ gën a yaakaar ci alquran mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Laay jooju lañ gën a yaakaar de. Yonentu du gërëm mukk fekk kenn ci xeetam mi ngi dugg safara de. Bàyyi mi ne alhamdulillah, sa borom bàyyiwul la, sa borom bañul la de. Sa àllaaxira moo gën sa àddina de. Alam yajidka, fekkoon na la, yatiiman, ngay jirim, fa aawaa, tam tàpp la de. Yàlla fekkoon na la nga nekk jirim, juddu amoo baay, mu tàpp la jëm ci Abu Talib de. Abu Talib bëgg la bëgg koo xam ne sa baay sax bu doon dund du la ko bëggee noonu de. Wajadaka, fekkoon na la, daallan, ngay aji réer, ngay aji réeree shariatu bi, fa hadaa, tam jubal la nga jëm ci de. Yàlla fekkoon na la shariatu bi nga réer ci, moom Yàlla mu jubal la de. Ab yonantu du jaar mukk ci kéeféer, du jaar mukk ci réer. Dafay judd rek ànd ak gëm Yàlla, ànd ak njub, du réer mukk. Bàyyi mi ne ni ko Mu'tazila yi firee baaxut, dañoo juum, dañoo réer rek. Ñee yonent bi dafa nekkoon njëlbeenam, dafa nekkoon kéeféer, gannaaw gi nag Yàlla wàccee ci moom nubuwa mu jub. Bàyyi mi ne dañuy fen, dañuy fen, dañuy fen, waxuñ dëgg. Dafa réere woon shariatu bi rek laata ñuy wàccee ci moom shariatu bi. Xamutoon lan mooy shariatu de, xamul lan mooy àttee diine ji, xamu ko woon. Waaye bi ko Yàlla wàccee ci la ko soog a xam de. Wala wajadaka, fekkoon na la, daallan, ngay aji réer ci àlley Makk yi, fahadaa, tam jubal la ba nga agsiwaat ci kër gi de. Nettali nañ mu ngi ca mujj ga, paas ba, paas bu mujj ba, 330. Nettali nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu nekkee di tuut tànk, dafa génnoon rek dugg ci àlley Makk yi. Ba mu duggee daal di réer, kenn gisu ko. Quraysh yëpp war seen gëlëm yi di ko uti, seet nañ ko ci Màkk yëpp, gisuñ ko. Ba Abu Jahlin noonam bi fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaalisan fi waadi, mu fekk ko mi ngi toog ci benn xur. Qaala lahu: yaa gulaam, masmuka? Abu Jahlin fekk yonent baa ngi toog ba mu ngi nekk tu tànk, mu ne ko: yow xale bi, loo tudd? Mu ne ko: ismi Muhammad, Muhammad laa tudd. Mu ne ko: ayna taskun, foo dëkk? Mu ne ko: xaram, maanaam Makka laa dëkk. Mu ne ko: ndax bëgg nga Laata ak Uzza ak mboolem xërëm yi? Mu ne ko: déedéet, laa abadan, loolu laa gën a bañ. Maa tuhibbu, bëgguma leen, bëgguma. Mu ne ko: bëgguma leen de. Mu ne ko: loo bëgg yow? Maa tuhibbu, loo bëgg? Mu ne ko: Allah wahdahu, Yàlla rek laa bëgg. Moo Abu Jahlin daal di jël Muhammad sallallahu alayhi yonent Yàlla Muhammad boobu mu ngi nekk tout tànk, mu jël ko teg ko ci gannaaw gëléem gi. Ni ko tegee ci gannaaw gëléem gi, mu dàq gëléem gi ba sonn, gëléem gi bañ ne du dem. Mu jigi Abu Jahlin gëdd gëléem gi: lu la teree dem? Gëléem gi daal di wax ak moom ne ko: naka laay demee te imam baa ngi ci kanam de? Imam du féetee gannaaw, ci kanam lay nekk. Boo bëggee ma dem daal ne imam bi ñëw ci kanam de. Wal imaamu xalfu, al imam yakunu amam. Abu Jahlin nag ba mu ñëwee, moom noonu yonent bi, mu nettali xissa bi de, ànd ak loolu yëpp gëmut. Ba yonent bi ootee de, kon man yahdillah fa huwa muhtadi, ku Yàlla jubal rek kooku mooy jub de. Yàlla nañu Yàlla jubal de. Mu jël Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad, teg ko ci kanam gëléem, mu dàq gëléem gi rek, gëléem gi dem de. Mu ne nag xañ na réer googu mu réeroon, waa Makka yëpp di ko wut, gisuñ ko, ba Abu Jahlin fekk ko ci xur woowu. Moom la Yàlla di wax ne wajadaka, fekkoon na la, daallan, ngay aji réer, fa hadaa, mu jubal la de. Wajadaka, fekkoon na la yow yonent bi, aa'ilan, ngay aji ñàkk, fa aghnaa, mu koomal la de. Fekkoon na la nga ñàkk, amoo dara, mu koomal la ci alali Xadijatu de. Gannaaw ga Alali mu koomal la ci alali Abubakarin Siddiq. Gannaaw ko ba seen alal néewee ci li ngay dundalee ak moom alali Abubakar ak Xadijatu, Yàlla jox la ay màng de, jox la ay màng ngay xare di toj réew yi, toj dëkk yi, futuhaat yi di la dikkal fu nekk. Yàlla moo la defal loolu te amoo woon dara de. Moo tax bàyyi mu ne ñuy wax ne yonent bi faqir la woon, dañoo juum rek, waaye yonent bi duul faqir de, am ku amoon la, moo ëppoon alal de. Waaye lu mu amaan rek daf ko daan joxe, mës ta denc dara. Loolu moo taxoon de, lu mu am rek da koy joxe de. Fa amal yonent bi nag, Xadijatu mim dencoon mu nekk aawaam, laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko denc, fekkoon na mu am ñaari jëkkër, sëyoon na ñaari jëkkër ba jëkkër ña gaañu. Kum ci mujjal sëyëg mooy Abi Halata, moom la Xadijatu mujjoon a sëyëg, mu génn àddina moom Abi Halata, waaye bàyyiloon na ko ay doom yoo xam ne Xadijatu moo leen juróon, bokk na ci Xaaris Ibnu Xadijatu. Mu nekkoon ay doomi jille nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne Xadijatu yonent bi denc na ko, mu indaale doomam yooyu de, ñi nekk ci kër yonent bi, waaye nekk ay doomi jiitle, nekk ay doomi jiitle yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Ba pare tamit nekk jirim, ndax gisuñ seen baay. Yonent bi jël leen di leen yar de. Bés nag Xaaris am nu mu def rek, yonent bi xaw koo kii tuuti rek. Rek Yàlla ne ko: fa amal yatiima, ndaal jirim, falaa taqhar, bu ko nodde, jirim bu ko nodde. Xaaris moomu nekk ci moom, nekk ci yow, nekk jirim, nekk doomi Xadijatu, juróo ko ci sa ndigg, waaye Xadijatu moo ko jur, te Xadijatu sa soxna la, bu ko nodde. Wa amma saa'ila fala tanhar. Nettali nañ ne Seydina Usmaan Ibnu Affan dafa demoon ca marché Medina ba gis fa benn cëgg ak tàndarma gu rafet. Mi ne lii de yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek laa ko yéenee. Mu indil ko yonent bi, daal di ko jox. Bi mu ko joxee rek, benn miskin mi ngi ko topp de. Bi mu ko joxee yonent bi rek, te yonent bi bëggoon na ko lool tàndarma googu ndax dafa rafet rek, miskin bi ñëw ne ko: "Yonent bi, sarax ma ko." Yonent bi sarax ko ko. Ba mu génnee ba dem rek, Seydina Ousmane daf ko ne ko: "Yow, yaakaar naa njëg gi mooy gën ci yow. Am ma jox la njëg gi, nga joxaat ma tàndarma gi de." Mu jox ko tàndarma gi, mu jox ko njëg gi, mu dem jox ko yonent bi. Ba mu koy jox yonent bi rek, miskin bi dëppaat ñëw ne ko: "Yonent bi, sarax ma ko de." Yonent bi daal di ko sarax sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ousmane daal di dabaat ko, daal di yëkkati njëg gi jox ko, ne ko: "Am njëg gi, nga jox ma tàndarma gi de." Mu jox ko, mu ñëwaat indi tàndarma gi jox ko yonent bi. Miskin mi daal di ñëwaat, daal di ko wax yonent bi ne ko: "Sarax ma tàndarma gi." Yonent bi sarax ko. Yonent bi ne ko: "Xaw ma da ngay," mi ne ko, "xaw ma saraxu kat nga, xaw ma taajir nga, maanaam xaw ma commerçant nga, maanaam xaw ma laaj nga, xaw ma da ngay jula." Baat boobu mu ko wax rek, Yàlla ne ko: "Amma saa'ila, ndaal laajkat, fala tanhar, bu ko jànni, bu ko jànni de. Laajkat bu ko jànni, sarax ko rek, boo ko mënee sarax, sarax ko, boo ko mënta sarax nga bàyyi ko." Maa ngi ne miskin moom it kenn xamul mbiram. Wa amma bi ni'mati rabbika, ndaal xéewal ak borom sa, fa haddis, waxtaanee ko de. Yow yonent Yàlla Muhammad, xéewal gi la Yàlla jox, na nga ko waxtaanee de. Sooratu Sharhi, saari Alam Nashrah, makkiyatun, ka jóg Makka la, samaanu ayatin, 8 kaawteef la de. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Alam nashrah, hubbi nañ laka ñeel la yow Muhammad, sadraka, dënn sa, ba nga àttan nubuwatu gi de. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hubbi nañ sa dënn de, def ci ay jikko yu rafet, def ci ay mbóoti Yàlla, def ci leer ba nga àttan nubuwa gi de. Wa wadaana, sippi nañ, anka, walis la, wisraka, bàkkaar sa, allazi, bàkkaar ba nga xam ne, anqada, diisal na, zahraka, gannaaw sa de. La bàkkaar bi nga xam ne moo diisaloon sa gannaaw, Yàlla wàcceel na la ko de. Yonent bi amul bàkkaar, yonent yi kenn amul ci bàkkaar, ndax ñoom ay maxsum lañ, mënuñoo def bàkkaar. Ni doomu aadama tëlee naaw ci jaww ji ak ay waggam, noonu la ab yonentu tëlee def bàkkaar de. Yàlla sax waxoon na ko, ma taqaddama Min dambika wa ma taaxara, jéggal nañ la sa bàkkaar yu njëkkee gu mujj. Loolu amul bàkkaar, yonent yi amul bàkkaar. Bàkkaar boobu lan la? Ndax ñoom léeg-léeg dañuy toog di sikk sàkk, di teg ne ndax ñoom def nañ bàkkaar wala defuñ bàkkaar. Moo tax Yàlla nag bu leen waxee ne leen dindil naa la sa bàkkaar yi la diisuloon yëpp, loolu dafay tax mu am confiance, xam ne amuñ bàkkaar de. Waaye ñoom amuñ bàkkaar. Bàyyi mi ne yonentu seen tuub ak bàkkaar mooy lan? Mooy ñoom yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tuubam bàkkaaram mooy lan? Wax na ko ci risalatu tawba, nee na tuubam bàkkaaram mooy lan? Mooy yonent bi maqaama bi mu nekk, bu ci nekkee, nekk ci di ci dund, di ci dund ba éegaat beneen maqaama bu gën a kawe maqaama bu mu nekkoon, dafay tuubal maqaama bu mu jugee de. Lu tax mu koy tuubal? Ndax li tax mu waroon mu desoon ci maqaama te waroon a éeg ci kaw de, ndax moom dañu di def taraqi yi ci butunu butun de. Bàkkaar boobu lay tuubal de. Yàlla ne ko sippi nañ sa bàkkaar de. Wa rafaanaa, yëkkati nañ la ka ñeel la zikraka, tur sa, yëkkati nañ sa tur yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba noddukat bi du noddu, du daanal mukk lu dul bu ne ashhadu an laa ilaha illallah, dana ci teg Muhammad rasulullah. Liqaamkat bi noonu, taayekat bi noonu, xutbakat bi noonu, ak leneen lu dul moom de. Foo tuddee Yàlla rek da nga ko tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Wane laa ilaha illallah rek na Muhammad rasulullah, ndax loolu Yàlla ko njëkkee keroog ca jaayante ga ca hadratul qudsi, ba yonent yëpp waxee laa ilaha illallah, ñëpp naan laa ilaha illa laa ilaha illallah. Yàlla gis gaa yi fi nekk, mu ne leen Muhammad rasulullah de. Keroog boobu ba tey la Yàlla lënkale turam ak turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba fu ñu tuddee Yàlla rek dinañ fa tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Fa inna ma'al usri, naka ànd naag jafe-jafe, yusran, jàppandal de. Inna ma'al usri, naka ànd naag jafe-jafe, yusran, jàppandal de. Saxaaba yi nag dañoo ñàkkoon jamono lool, métti lool. Yàlla ne leen muñ leen de. Jàppandal bu jafe-jafe bu ne ñaari jàppandal moo ci tegu de. Fa ida faraxta, ndem sottal nga ci julli wala lu mën a doon, fan sab sonnal ci julli, sonnal ci liggéey wala ci lu mën a doon, nang ci sonn de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ko Yàlla wax: gënul ci kenn ci àddina ngay liggéeyal sa àddina bàyyi sa àllaaxira, waaye gënul ci kenn muy liggéeyal àllaaxira bàyyi àddinaam de. Foog nga liggéeyal sa àddina. Yonent bi nee na la liggéeyal sa àddina ba nga yaakaar ne yow da ngay biir ci àddina, di tabax ay kër, di def, di ut ay oto, di def lu nekk, ba nga yaakaar ne yow da ngay biir ci àddina, def ko sax de. Ñu ne waaye liggéeyal àllaaxira ba yaakaar ne ëllëg ngay dee de. Loolu boo ko defee mooy da nga liggéey ut lu sa njaboot lekk, waaye da nga jaamu Yàlla, ndax ëllëg àllaaxira dara du fa jëriñ nit lu dul jaamu Yàlla de. Wa ilaa rabbika, jëm na ci sa borom sa, farxab, na nga toroxlu jëm ci moom de, toroxlul jëm ci sa borom de. Loolu la Yàlla wax yonent bi. Suratu Tiin, saaru gën, makkiyatun, ko jóg Makka la, samaanu ayatin, 8 kawteef la. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem julli ëllëg ci àllaaxira de. Wa tiini, gëñe na ma gën, mooy gën gi ñuy lekk. Wa zaytuuni, gëñe na ma zaytuun, mooy olive bi ñuy lekk. Wala wa tiini, gëñe na ma doju tiin. Wa zaytuuni, gëñe na ma zaytuun. Ñu ne ñaari doj la yoo xam ne ña nga nekk ci Shaam de. Wa tuuri siinina, gëñe na ma ci tuuru Sina, mooy doj wa nga xam ne fa la yonent Yàlla Muusa doon diyaaleeg boromam de. Wa haazal baladi, gëñe na ma bile dëkk, al amini, ba di buñ wóolu de, te mooy Makka de. Yàlla gëñ na ci zaytuun, mooy barab ba yonent Yàlla Isa nekkoon ca Baytul Maqdis. Gëñ na ci tuuru Sina, mooy barab ba yonent Yàlla Muusa doon diyaaleeg boromam de. Gëñ na ci Makka, mooy fa soppeem ba dëkkoon, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Laay ñëw na ci Tawreet ne jaa Allahu min tuuri sinina ila zaytun ila faarande. Am na laay ju ñëw ca Tawreet mi ne Yàlla dikk na tuuru Sina, jugee tuuri Sina jëm Zeytun, jugee Zeytun dem Faarande. Faaraan mooy Makka. Waaye loolu bàyyi mi ne Yàlla ngi junju, ma ngay junj ca Zeytun, mooy xalifa Yàlla ba fa nekkoon te tudd Musa ibn Imran. Moom la doon Yàlla di gëñ foofu de, di moom la Yàlla namoon foofu. Mi ne Zeytun Mooy xalifa Yàlla ba fa nekkoon, ñi koy waxee Iisa ibnu Maryama de. Mi ne Faaraan mooy xalifa Yàlla ba fa nekkoon, tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mboolem jamono mooy nekk xalifa Yàlla de. Yàlla loolu la doon gëlam doon gëñ nag, mooy laqad xalaqnaa, wallaahi bind nañu, al insaana, nit, fii ahsani taqwimin, ci gën jaa rafet ci xemale de. Bind nañ doomu aadama ci bind bu gën a rafet, moom lañ bind doomu aadama de. Yàlla loolu la gëñ, bind na ko bind bu rafet, emele ko ñaari loxo ba mu em, emele ko ñaari tànkam, emele ko ñaari bëtam, emele ko ba mu mat kocc, ba mu rafet. Noonu la Yàlla bindee doomu aadama, bind bu rafet moom la ko Yàlla bindee de. Moo tax benn góor mas naa takk jabar, mu ne sama gisagul jabar gi, mu gëñ ne sama jabar de bu fekkee ne gën te rafet weer wi, rafetul ba gën a rafet weer wi, man fase naa ko. Yenn borom xam-xam yi ne jabar ji fase na, maanaam fase bi tàbbi na, ndax dafa gëñ de. Ba ko lenn ci àndandoor yi Abi Xanifata yi déggee, ñi wax ko Abu Xanifata, mi ne leen déedéet, jabaram la, inna zawjata xalaalun, jabaram ji dagan na ko, ndax Yàlla moo ne laqad xalaqna insaana fi ahsani taqwim. C'est ko Yàlla moo ne bind nañ doomu aadama ci bind bu gën a rafet. Idan kon al insaanu ahsanu min al xamari, kon kay doomu aadama moo gën a rafet weer. Kon sëy bi tasut de, bind na ko bind bu rafet de. Bàyyi nee na bind na ko bind bu rafet, moom la ko bindee de. Yàlla bind na doomu aadama, bind na aadama ci melo boppam, xalaqa aadama ala suratihi, bind na aadama ci melo boppam. Doomu aadama bu xoolee jëm ci meloom, dana fa fekk muy Muhammad. Al insan ida nazarta fi surati tajidu Muhammadan. Arasu miimun wal mankibaanu miimun haun wal batnu miimun wa rijlaanu daalun. Mi ne bopp ba miim la, ñaari mbaggam mooy haa, biir ba mooy miim ak ñaareel ga, ñaari tànkam yi mooy deel gi de. Kon doomu aadama bu xoolee jëm ci boppam, dana xool ne ci melo Muhammad lañ ko bind de. Moo tax Yàlla bu nëmmee alak jëmmu jooju, du ko alak ci jëmmi Muhammad de, daf koy jël soppi ko mbaam wala mbaam tugal mu alak ko ci de. Waaye jëmmu jiiti miim aadam dellu miim deel, Yàlla du ko dugal safara de. Bàyyi mu ne waqad xaraja ruuxul insaan min xadratil qudsi, fa ruuxu min xadratil qudsi wal jismu suratu muhammadiya. Mi ne ruuxu doomu aadama ma nga jugee ci xadratul qudsi la bàyyeekoo. Jëmmi doomu aadama ma nga bàyyeekoo ci miim aadama dellu miim dell. Kon li Yàlla wax dëgg la, laqad xalaqna al insaana fii ahsani taqwimin. Bu weddee nag moom nit ki weddi Yàlla, topp ay bànneexi bakkanam, soxla woo bànneexi pëyam ak biiram rek, xaraja min insi min insi ak insaniya. Bu toppee bànneexi pëyam ak biiram rek, dafay génn ci insaniya goo nga xam ne Yàlla bindoon na ko ci, dafay mujj nekk di bàyyi ma de. In hum illa kal an'am bal hum adall. Kooku nag sharrun min al bahima, kooku moo gën a bon sax bàyyi ma yi. Bu toppee ñambaaram ak rey ak tur deret, dafay mujj bokk ci ger yi de. Kooku boobaa génn na ci doomu aadama de, ci nit de, dafay mujj nekk di ger, wala moo gën a bon ger yi sax. Bu toppee pexe ak xuruj, dafay génn ci insaniyam, dafay bokk ci shayatin yi, seytaane yi. Kooku nag boobaa moo gën a bon sax seytaane yi de. Waaye nag wa ida tawajjaha naxwa ibadatillahi tabaraka wa taala bi zikri wal maarifati wa safaa'i alxaali, xaraja min al insaniya ila al malakiya. Bu fekkee nag ne jublu na jaamu Yàlla, di tudd Yàlla, xam Yàlla, sellal xaalam, dafay génn ci insaaniya dugg ci malaaka yi sax, wala kooku sax moo gën malaaka yi de. Kon Yàlla bind na doomu aadama ci bind bu gën a rafet de. Moo tax mi ne laqad xalaqnaa, bind nañu, al insaana, nit, fii ahsani taqwimin, ci gën jaa rafet ci yemale de. Summa radatnaahu, topp mu delloo ko, asfala saafiliina, muy gën jaay suufe ci suufe de. Gannaaw googu nag, bind bu rafet boobu mu la bindoon, gannaaw ga dana la delloo nga suufe lool, nga dem ba mel ni golo de. Wala mooy ba demee ba màgget, Ba nga xam ne kàttanam yëpp jeex na, taar ba mu amoon, xar-xaram ba ngay commencé di rasu, ay luppam ñi ngay commencé di rasu, ay loxoom ñi ngi commencé si di bañ, ay tànkam noonu, dafay mujj rek nekk koo xam ne waaw dafay mel ni golo de. Wala bu fekkee ne Yàlla bind na ko ci bind bu rafet boobu, mu topp Yàlla, gëm Yàlla, kooku waxtu wu ne ma nga ànd ak taar boobu de, ndax taar yi gëm Yàlla moo nekk ci xolam. Waaye nag gannaaw bu mu ko bindee bind bu rafet boobu, mu nekk di moy Yàlla, di moy Yàlla, di def xeeti bàkkaar yëpp, fu Yàlla di mujj ak moom, Yàlla daf koy mujj suufeel ko ba mel ni mbaam de. Illa alladina, ndere ñi nga xam ne, bàyyi mi ne def ne istisna ne illa alladina, ndere ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa amilu, teñ jëf, as-saalihaati, farata yaak naafile yee, fa lahum, ñeel ne leen, ajrun, yoolu jëf seen, xayru mamnuunin, duhul luñ dogganti de, maanaam duhul luñ dagg. Doomu aadama mi ngi noonu de, bu fekkee ne ku gëm Yàlla la, di jëf farata yaak naafile yee, kooku Yàlla du dagg jëfam mukk de, jëfam waxtu nekk rek jëfam dafay yokku de. Doomu aadama bu nekkee di waxambaane, al insaan ida kaana shaban xawiyan yanbaghi lahu an yamala ahsana amalin. Doomu aadama bu nekkee waxambaane, li jaadu ci moom mooy muy jëf-jëf ju rafet, ndax bu demee ba feebar, Yàlla daf koy bindal bépp jëf joo xam ne mi ngi ko doon jëf ba mu nekkee waxambaane, Yàlla daf ko koy jëfal de. Bu demee ba màgget ba àgg ci 60 at, Yàlla daf koy bindal lu gën jëf ju gën jëm daan jëf, moom la ko Yàlla bindal ba mu nekkee waxambaane de. Waaye bul wax ne man xale laa rek, xale laa, du ma def dara. Soxla woo bànneexi bakkan, soxla la neex rek ba màgget. Bu màgget dikkalee, foo jëlee yiw de? Fama ana lan yukazzibuka, ñi lay weddi, baadu, gannaaw lii, gannaaw bañ xamee ne Yàlla bind leen bind bu rafet, li tax ñiy weddi bi diini ci bésab fay ba de? Alaysa Allahu, ndax déet Yàlla, bi ahkamil haakimina, muy xatte way, muy gën a xatte way xatte ña de. Balee wax nañ ne saaroo buñ ko jàngee ba mu jeex, bëgg nañ ngeen wax balee de. Suratul Alaq, saaru lumbu, makkiyatun, ko jóg Makka la, 20, 20 la, ayatan ci kawteef. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur, arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ci àllaaxira de. Saar wu njëkk a wàcc ci Alquran mi ngi nii, mooy iqra bismi rabbika alladi xalaqa de. Ma nga wàcc ca xaaru Hiraayin, ca doj ba nga xam ne fa la yonent bi nekkoon di wéetal borom de, boromam de. Jibril fekk ko ne ko jàngal, mu ne ko maa ana bi qaari'in, man jànguma de. Moo ko ko ba muy ñetti yoon ne ko jàngal, jàngut de, mu poñe ko de. Bàyyi mi ne ñetti yoon la ko def. Mi ne loolu loo ci xamee ne sëriñ daara buy jàngale Alquran ci bés ba bu mënta ñàkk dóor taalibeem ba, ne ko dóor ci bés bi ñetti yoon rek, ndax yonent bi loolu lañ ko defoon de, waaye bul passé ñetti yoon, ndax ñetti yoon rek lañ ko poñe woon ci Alquran. Kon yow sëñ daara bi, mi ne xale daara bu mokkulul, mi ne bés bi bu ko topp di ko dóor, di ko dóor rek de, dóor ko ñetti yoon rek, ndax ñetti yoon lañ defoon yonent bi, bu ko passé de. Mi ne boo ko passé rek jéggi nga dayoo ci dóor, bul defati loolu de yow sëriñ daara bi de. Buur ne iqra, jàngal, bismi rabbika, turi borom sa, alladi, borom ba nga xam ne, xalaqa, bindu na mu la de. Jàngal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa turi borom. Mooy booy jàngati, boo namee jàng, na nga wax bismillahi rahmaani rahim de. Xalaqa, bind na, al insaana, nit de, min alaqin, mu bàyyi ko ci lumbu. Iqra, jàngal, wa rabbuka, ak borom sa, kii na ko, wa rabbuka, ak borom sa, al akramu, bay aji tedd de. Allazi, borom ba nga xam ne, allama, xamal ne, ak xamal ne mbind, bil qalami, ci xalima gi de. Allama, xamal ne, al insaana, nit, xeeti nit, maa lam ya'lam, lu mu xamul doon de. Laaya du saar yëpp moom lañ njëkk a wàccee, waaye foofu lañ emoon de, loolu lañ njëkk a wàccee ci Alquran. Gannaaw ga nag ci la lii wàcce de, ñu dugal ko ci saar bi rek mottilee ko de. Kallaa, dëgg, innal insaana, naka nit wala yéeféer, la yatghaa, aji bew la mu de. Wàcc na ci Abu Jahl ibnu Hisham, bew lool, di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu nekk, di xeeb saxaaba yi ànd ak yonent bi de. Yàlla ne kallaa, dëgg, innal insaana, naka yéeféer, la yatghaa, dana mu bew de. An naka lay mbir tëg mbir, ra'aahu, gis na mu boppam, istagnaa, muy aji koomlu de.
Gis na ne moom ku bëri alal la rek, moo tax muy jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko def lu nekk, di wax ay saxaabaam loolu de. Inna ila rabbika, naka jëm na ci borom sa, rujaa, ak delloom de. Abu Jahlin dafa wax ne dañ ko wax ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngi ca Kaaba ga di jàng Alquran di julli. Mu ne bu gisee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi di jàng Alquran di julli rek, nag ma ko wax ne ma ñëw toj boppam bi de. Mu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay julli ca Kaaba ga di jàng Alquran ca kaw. Biñ ko waxee yonent bi, yonent bi keroog dafa kontaan ba keroog ba muy dugg ci jàkka ji, jaarul ci bunt bi, dafa tëb de ngir kontaan ci loolu mu wax. Ma ngay julli nag di jàng ca kaw. Ñu wax ko Abu Jahlin, mu ne dafay dem ci yonent bi, ma nga téye ab tëngab dojam, ne dafay dem ci yonent bi pour toj boppam de. Ba mu demee ba jub yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, daal di tourné daw daw yoo xam ne waaw, xale sax du ko dàq morom ko de. Ñu ne ko: "Ah, yow Abu Jahlin moom, yow kii bu jugoon sax wala mu gestu, ñu xam ne lii moo tax nga daw, yow looy daw?" Mu ne ba ma ko songee, bu ma ko jubee, gis naa kuyum gëlëm goo xam ne benn ŋàmm mu ngi ko teg ca kaw asamaan, benn mi ngi tegu ci kaw boppam yonent bi, ne boo koy jege rek ma wan la nga dem àllaaxira, da nga dem safara de. Mi ne ndax du ma daw? Ñu ne ko waaw. Mi ne man la sax de, waaye bu doon yéen da ngeen di romb daw de. Buur ne araayta, yéemal, allazi, waa ji nga xam ne yanhaa, dana mu tere, abdan, jaam, te mooy yonent Yàlla Muhammad, ida salla, bu mu jullee de. Araayta, solotima, in kaana, ndem nekk na kooku ñuy tere, alal huda, ci njub, awa amara, iki digal, bi taqwa, ci ragal Yàlla. Araayta, solotima, in kazaba, ndem weddina, wata walla, tam dëddu walis gëm de. Alam ya'lam, kanaa xamul, bi anna Allaha, naka Yàlla, yaraa, dana mu gis ko de. Kanaa xamul ne kooku nga xam ne moo weddi dëddu Yàlla, Yàlla nga koy gis de. Kallaa, jajjul, la in lam yantahi, wallahi ndem daytuloo yow Abu Jahlin ci songu yonent bi di ko wax nangam, la nasfa'an, la nasfa'an, daneen jàpp, bi naasiyatin, ci càmbargaam, naasiyatin, càmbarga, kaasibatin, kay fenaakoon, xaatiatin, kay bakkaaraakoon de. Yow Abu Jahlin, daytul te bàyyi yonent bi, wallahi gis nga boo bàyyi yonent bi, daneen téye sa càmbarga, mooy karaw gi nekk ci kanami bopp bi, moom lañ lay xëcc, xëcc la, sànni la biir safara de. Abu Jahlin ne dafay oo ay bëkk néegam. Buur ne bismillah, fal yad'u, na mu xoo, naadiyahu, naadiyahu, ay bëkk néegam, ay waxambaaneem, na leen oo de. Sanad'u, xal nañoo xoo ñun, azzabaniyata, bëkk néegi safara de. Na leen na oo ay waxambaaneem rek ñu ñëw. Bu leen ooyee ñun ñu oo suñ bëkk néegi safara de. Kallaa, jajjul, yow Abu Jahlin de. Wala kallaa, dëgg, laa tuti'hu, bu ko topp yow Muhammad, wasjud, jullil, waqtarib, sujjootalal ñeel sa borom de. Suratul Qadri, saaru aji dogal. Makkiyatun, ka jóg Makka la. Xamsun, juróom la, aw sittun, iki juróom benn, aayatan ci kawteef de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu nga tàmbali ba agsi fi, Yàlla na ko àggaleeg jàmm te bañ cee def ndog yaa rabbi. Yàlla mu nga xam dëgg-dëgg, Yàlla ñu ko xamal. Barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaa rabbi. Barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu sëriñ bi, suñu sëriñ Seydi Mawlaay Cheikh Abdoulaye bi Cheikh Mouhamadul Aqib. Ñu ngi kontaan bu baax ci teewaayam ànd ak ñun. Bu ngeen ko gisutoon fan yii yëpp, ñu ngi woon Dakar, loolu moo tax ñu ngi kontaan bu baax ci teewam ak sama nijaay Cheikh Farouk Niass. Macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax ci teewaayam ak woy ba faala hubbuhu xadimun ak mboolem soppe yi teew yëpp. Yàlla na Yàlla fayante yéen, Yàlla yokk leen ci barke Baay, barke Alxuraan. Sama nijaay Abdou Salaam moom itam ñu ngi kontaan bu baax ci teewaayam. Mi ngi jógee ba Qaahira, yére bi ma sol moom koy indaale. Ñu ngi koy gërëm bu baax, mi ngi jógee ba Qaahira jaar Maroc ci Cheikh Tidiane. Kontaan bu baax, Yàlla na Yàlla fay leen ci barke Baay, gërëm ñëpp. Suba nag dañuy teel a commencé incha Allah, ndax ñu mën a dem lu bëri. Suba xam naa 5 heures 20 dinaa tàmbali incha Allah tafsir bi incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.